Salaam salaam sama gars yi, waa Takku Wallu génne nañ communiqué ni décision bi ñu jëloon pour saisir Conseil constitutionnel ci proposition de loi bi di modifier article L29 ak L30 bu code électoral, génnaat nañ ci ba set. Nee nañ li motiver seen demande mooy vu que président Diomaye dafa génn keroog ci sortie wam ba wax ni que ay mesures correctives ñi ngi en cours pour defaraat wala changer waat en tout cas loi boobu. Waaye en gros daal, fóotum biir néeg la, nañu ko lijjanti. Waa Pastef ñoom ñoo am problème, nañ ko lijjanti seen biir. Li nekk benn piège boo xamante ni opposition bi moo ko bëgg a tegal président Diomaye. Te président Diomaye doy na waar, mais en tout cas, malgré lii di xew yëpp, moom mënul fexe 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 ba jël recul par rapport ak situation bi. Gis nga ñi ko entouré tey dinaan ko yaa yor armée bi, yaay le chef suprême des armées, yooyu yëpp dëgg la, yaay ordonnateur des dépenses ba tey. Ñooñu ñëpp kenn bëggu ko ci. Ñooñu ñëpp seen ay intérêt crypto personnel moo leen fi tax a toog. Tey jii liñ ko bëgg a wax mooy qu'il se salisse les mains, na fexe na takkal moom ay loxoom. Il lui laisse le sale boulot en quelque sorte. Moom su fekkee ni loi bi daf ko déranger autant, parce que d'après ni nga xamante ni moom la waxee ci interview face à la presse bi, ñoom liñ ci jàpp mooy ni que loi bi da ko déranger. Donc bu naree am changement wala bu naree am saisine Conseil constitutionnel, moom naka defal boppam. Loolu nekk ndëgg sërëx boo xamante ni nii moom lañ ko tegal. Te tey jii bis bu demee ci Conseil constitutionnel pour ne loi boobu arrangé wu ko, dina jur polémique bu bari te dina feeñal carrément ni moom ci boppam moo bëggul ñëpp bokk ci élection yi. Léegi nag li waral opposition bi di génne ay communiqué di naan dafa désister ci saisir Conseil constitutionnel, wala naan bëggoon na ko saisir waaye matlewul, manqué na ko quatre wala trois personnes, yooyu yëpp ay caaxaan la. Ñoom fi mu nekk nii ci taxawaayu Iblis lañ taxawee. Comme Diomaye dafa réeroo ak Sonko, nañ gën a réeroo. En fait, pour ñoom lu ñu xam taal bi doyul, te loolu nag Diomaye rek moo ko mën a bañ. Fi situation réew mi toll, ñi taxaw di naan ko na tas Assemblée nationale pour mën a dem ci yeneen élection, ay problème kese lañ ko nar a indil, parce que déjà rien ne garantit que bu demee élection, yeneen élection législative, dina ko mën a gagner. Waaye fii situation économique réew mi toll, attanuñu di organiser deux élections en même temps, muy locale ak législative, ba pare war a préparer encore lii di élection présidentielle bu 2029. Ñu ngi jëm ci Tabaski, population bi seen pouvoir d'achat wàññeeku na. Calcul politicien yi nga xamante ni ci la coalition boobu nekk lañu war a jël teg ko ne te jublu ci xool naka la ñuy saafarawee jafe-jafe yi nga xamante ni moom la Sénégalais dund. À part loolu, leneen lu nit toog wax ka ak Jomaay bëggu ko, nit kooku toog di ko conseiller leneen lu dul saafara jafe-jafe sénégalais yooyu, waxu ko loo xamante ni dëgg la wala waxu ko loo xamante ni ci intérêt la.
Salaam salaam patriote yi, nuyu naa leen, ziar naa leen. Dama bëgg sama vidéo bi may def nii ngeen partagel ma ko ba Mouhamed Ndiaye bu TFM jot si. Mouhamed Ndiaye bu TFM, dama lay wax ñaari baat. Gis nga ki di monsieur Dahirou Thiam mii, poste bi ñu ko jox nii mérite la. Bii xeexal réewam jotee, dafa taxaw xeexal réewam. Bu muy génn, bu muy wàcc ci terrain bi di xeexal réewam, xeexul woon ngir poste, xeexul woon ngir intérêt personnel am, xeexul woon ngir intérêt am, da doon xeexal réewam. Gis nga poste bi ñu ko jox nii muy ARTP, mérite la. Gis ngeen, bu ngeen di wër naa fex, di wër saytaane, di wër ay nit ñu bon ba dem TFM, dangay toog. Mouhamed Ndiaye, yow nit ku bon nga. Yow xam nga ne dama lay tontu. Monsieur Dahirou Thiam, poste bu mu yor nii mérite la, ndax bii xeexal réewam jotee dafa wàcc ci terrain bi xeexal réewam. Bokk na ci leader yi ñu njëkk tëj. Bu muy xeex, xeexalul woon intérêt, xeexalul woon, xeexul woon, da doon xeex ngir réewam baax, mais xeexul woon ngir poste, xeexul woon ngir intérêt. Léegi kon problème bi lan la? Kon poste bi da lay déranger yow Mouhamed Ndiaye? Dama lay laaj ba xam ndax poste Dahirou Thiam bii bu ARTP bii da ba xam ndax daf lay déranger yow Mouhamed Ndiaye, parce que yow ni nga waxee sa yéene rek nga waxee, yéene bi nga am si monsieur Dahirou Thiam, yéene boobu noonu nga waxee. Mais yéen soxor ngeen de.
Ba pare nga nafeex yow Mouhamed Ndiaye. Problème bi lan la? Monsieur Dahirou Thiam nii, poste bu mu nekk nii di ko gérer te di si liggéey liggéey bu am solo.
Ziar naa leen sama gaay yi. TFM, xam ngeen loolu ñuy wax salu moo leen jàpp ci Cheikh Bara Ndiaye, ci Walfadjri sax laay wax, parce que Cheikh Bara Ndiaye li muy wax, Yàlla xam na ne bu ko nangu woon a waxee TFM ñu jël. Wallahi Cheikh Bara dafa xalaatut a waxee TFM loolu, mais du loolu moo leen metti de, dëgg de. Émission Diomaye Faye bi mu paree, ñëpp gis nañ ni Walf rek la ñëpp doon publier fépp. Coow li mi ngi nekkoon diggante Cheikh Bara Ndiaye ak Moustapha Diop, mu mel ni TFM nekk fu woon. Xam ngeen jalousie moo leen jàpp ci Cheikh Bara Ndiaye bi téye yëf yi te Walf la nekk, te ñoom jàpp nañ ni képp ku am fii coow wala plateau, TFM nga war a nekk. Looloo leen sonal fi mu toll nii. Waaye bu dee wax ju ñaaw, yéen ñun xanaa Badara Gadiaga dañ ko déggul. Fan la ne woon? Fan la ne Cheikh Yérim Seck bi Badara Gadiaga demee, du moom moo remplacé kii? Jëf ju ñaaw wala wax ju ñaaw, Cheikh Bara Ndiaye d'ailleurs loolu moo tax sax nangu ta waxee ci seen plateau yooyu, parce que xeex gouvernement bi ngeen fi nekk. Loolu mooy li leen metti. Dama ni seen plateau yooyu, ku fay ñëw, loo wax wax ju loo def lu ñaaw wala nga wax lu ñaaw, li koy confirmer mooy ki jiite góor jigéen ñi foofu la nekk, te ba tey ñi yeyoo leen ci yàbb ngeen bëgg ñoo sonal. Président Diomaye ñoru leen. Li te li Walf di yëkkatiku seen kaw, loolu moo leen li leen metti.
Waxtaan ak sama benn waaye, ñuy waxtaan ci Jomaay ak ma wax yu xorom, mais reetaan la, mais dafay dëgg. Maanaam Jomaay mooy nit koo xamante ni si Sénégal daj àdduna ba àdduna daj, kenn mënu koo wóolu. Maanaam Jomaay yàq na boppam, yàq ko nga xamante ne si dafa yaakaar ne Sonko la yàqal, te yàqulu Sonko, boppam la yàqal. Maanaam Jomaay, kenn kenn ci àdduna, maanaam nit ku ànd ak xelam, conscience, du wóolu Jomaay. Jomaay ministre yi wóolu wuñ ko, Jomaay DG yi wóolu wuñ ko, Jomaay ñi ko wër kenn wóoluwuñ ko ci, parce que ñoom ñëpp xam nañ ne tôt tard, tôt tard Jomaay mën na leen a wor. Moo xam ay ñoom Mimi Touré ak ay ñoom Abdourahmane Diouf ñi nekk ci kanam di jàll jàllee ko ñam ñam, ñoom ñëpp xoolal dañuy tëb nii di xumbal nii ci kaw, mais ci suuf, barke Alxuraan karim, wóoluwuñ Jomaay, parce que xam nañ ni tôt tard Jomaay mën na leen a wor, parce que Jomaay doomu aadama mënu koo defal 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 ba defal ko li ko Sonko defal. Amul, ça n'existe pas, amul kenn mënu koo defal li ko Sonko defal ci Sénégal, adduna sax laay wax. Jamono jii ñu toll nii, amul kenn ku wóoloo woon Sonko Jomaay ni ko Sonko wóoloo woon, ba jël ba dénk ko Sénégal, ba jël am réewum lëm jébbal la ko, nga wor ko. Léegi yow kooku, yow kan moo lay wóolu? Du Jomaay. Ay ñoom Amadou Ba ak ay opposition bi muy wóoni ñëpp, xoolal, maanaam kenn du soobu ku ñëw da ngay capp, maanaam bëri ko diwlin moom da sa baaraam ngay capp rek, parce que wóolu woo Jomaay. Lépp lu la Jomaay di digeet, da nga naan est-ce que kii, est-ce que du PS, da nga naan est-ce que saa waay mi pesé wu ma, parce que li ko Sonko defal mu war ko. Léegi loolu day tax kenn dootu ko wóolu ci àdduna. Billaahi wallaahi taala yi moo tax Jomaay dafa yaakaar ne Sonko la yàqal, mi yàqul Sonko de, boppam la yàqal. Te ya Jomaay, gis nga li sax baaro humanité la yàq. Maanaam Jomaay day tax Sénégal, ah, maanaam naka la xarit di wóoloo tee mbokk xaritam, parce que ki defal xaritam li gën a rëy ci xarit mën a defar, defal doomu xaritam, ah, nga wor ko. Olof bu naan xarit mi ngi mel ni doomu gura boo ko xaree, gis nga soo ko boolee, soo mu xaragut benn doom la woon, ba nga ko xaree mu teg taqali ko ñaar. Mais nit day nekk ci yow, jege la ba nekk sa genn waal. Moom la olof di wax des fois naan sama genn waal. Da ngay jàppe ne kii kat sa genn waal la, mooy jaay moom yaay yow, lu ko metti metti la, lu ko neex neex la. Maanaam Jomaay dafa, Sonko dafa àggoon ci moom, wóolu ko 100%, sa waay war ko. Léegi nag waxuma la day tax Sonko ak Jomaay dootuñu, maanaam confiance dootul dox seen diggante, mais day tax yeneen nit ñi taxaw di leen xool, maanaam sénégalais yiy gis li xew, day tax pour sénégalais bu wóoluti moroomu sénégalais am, billaay wallaay talaay, dootul jafe, dootul yomb. Te lépp Jomaay moo ko def. Gis nga Jomaay li mu yàq ci àdduna, barke alxuraanu karim, Iblis sax, Iblis li mu yàq Sénégal, Jomaay li mu yàq Sénégal, Iblis sax yàqu ko Sénégal, Iblis sax yàqu ko Sénégal, parce que Iblis lu mu yàq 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 yàq, Ay xarit daan am, nit daana wóolu mbokkam, nit daana wóolu xaritam ba di ko wax ay secret, ay nit daana wóor na xaritam ba di ko dénk lim gën a bëgg. Mais ndax nit dina wóolooti Sénégal xaritam ba di ko dénk lim gën a bëgg? Non, yaakaar naa déedéet. Moo tax Jomaay lim yàq Sénégal, Iblis sax yàqu ko. Jomaay moo raw Iblis, barke Alxuraan karim. Nit ku bone ni Diomaye Faye, Yàlla suñu borom wàccewu ko ci suuf si. Très tar ku gën a bon, workat bi gën a mag ci àdduna, ah, mooy Jamaay, mooy joxaar joxaar jox Jomaay jaxaar joxaar xëy xëy xuma Jomaay jaxaar xëy xuma. Kii Yàlla na dee ci lakk xorom. Kii moo yées, kii moo bon cim lii animal yi sax ruus nañoo def jëf ju ñaaw ji Diomaye Faye def. Nit ku bon, nit ku bon, ku torox bi dee wallaay taala. Di nga toog bëccëgu ndara kàmbu jooy, ah, di nga mës a toog dar sa bopp jooy, am lu la naqari. Li nga def nii nga yaakaar ne yow Sénégal yëpp nga wor, Sénégal yëpp nga wor. Yow campagne yoroo ñett wu ñaar woo réer tos, yoroo ko, yoroo sax loo lekk. Ñu xotti lay yëre, luye lay oto, luye lay sonorisation, di la topp, ah, di la jox micro, di la waxal, di la sañse ay parfum sax gaayee la ko doon jox parfum. Tos yoroo ko, tos yëre boo xool yoroo dara, génn ci kaso ba torox ba ni gat, yoroo dara, jox lay yëre, jox lay oto, campagne la jox yëre, amul loo ñuy fayee lu dul lii. Waaye barke Alxuraanu karim du la jig, billahi wallahi taala du la jig.
Ziare waat naa leen sama gaay yi. Député yi def recours ci loi bi député Pastef yi dugal, ñoom laa bëgg a fàttali jurisprudence Barthélémy Dias bi Macky Sall bëggee faagaagal Sonko. Barthélémy Dias dossier bi tëddoon Cour suprême 7 ans, daf ko jaral mu nangu Macky Sall jëlaat dossier boobu, atte ko, daan ko définitivement, ngir ñu mën a jël dossier Sonko bi, atte ko moom it, daan ko définitivement pour Sonko bañ a bokk. Sonko bokkul de, waaye Barthélémy Dias loolu après lan la ko coûté? Mooy ginnaaw bi bu mu fi nekkee député, nekk fi maire, ñaar yépp mu ñàkk ko. La mu doon yéene Sonko mujj dal ci kawam. Donc yéen ay politiciens ngeen, diffamation de yomb na leen, infraction dafa yomb. Te bu leen xalaat xëy na ñu ci bari ay Thierno Alassane Sall ñooñu ñëpp, bu ngeen demee élection moom xam ngeen ne mënoo leen a gagné, loolu d'accord. Waaye ëllëg mën ngeen a nekk député, mën ngeen a nekk maire, mën ngeen a nekk leneen ak leneen. L29 L30 bii, tant que mi ngi nekk ci réew mii, du nekk problème Sonko kese de. Képp ku bëgg a faagaagal, bu ñu toppee say wax dinañ la faagaagal. Loolu nag kenn di ci def recours wala di ko gàllankoor loi bi bañ a jàll ngir Sonko bañ a bokk, defoo ko Sonko, sa bopp nga koy def. Na leer.